الحمد لله رب العالمين، منور أبصار العارفين بنور الحق واليقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, ñu ngi leen di ziar. Mu ngi jógee ci xalifa Cheikh Moussa Cissé, Hadji Kaba Cissé, jëmee ko mu tamit sëriñam Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalifa général Mouride. Fa tabarakallah, ñu ngir Yàlla barkeel bi la jotaay. Ñu ngi waxee ci kàddu yi Cheikh Adama Cissé, jox ñu lu diis ñun tey, ndax bett nañu te su Aliou teewee, Adama teew, su jëlee teg ko suñu kaw mu diis ñu. Waaye li ñuy wax toujours rek mooy ne ba yenn la tey bi nga yenoo moo la koy tegal. Kon Yàlla oyof ci ñun, attan ko. Kàddu yi Yàlla na leer te mu jëriñ ñi koy déglu ci zahir ak ci baatin. Du doon sax ay kàddu yu bari, kàddu yi sant rek la, ndax léegi bu doon na néeg la Yankoba ubbi na ko. Li ñuy bëgg a fàttali rek mooy ñi xam ne ñu ngi ñëw di waxtaan bari. Loolu def naa ne am na ñu teg seen loxo yoo xam ne dinañ ñëw ci ginnaaw leeral ko. Ñu ngi ñaan Yàlla mi leeral na ay kàddu, mu leeral seen kàddu ba ni ko mbir mi bëggee mu mele noonu. Ndax ñu ngi dugg ci lënt jamono, di ko waxee ci capitalu réew, nga xam ne réew mu nekk capital lu mu pegg pegg mooy xolam. Kon tey ñu ngi ci xol Sénégal, di wax ak Sénégal, waaye di wax ak àdduna. Ñu ngi leen dénk yéen ñiy jël ci kàddu yi, ngay leeral bu wér a wér a wér ci coow li ak tuuma yu rëy yi nga xam ne tege na ci kaw Ndiamé Darou. Tabaarakallaa, mbedd mi fees na, nopp yi fees nañ ci kan mooy Cheikh Moussa, ndax leer na wala leerul. Ñu ngi dénk ñi jël ci kàddu yi ñu def ci fa tabaarakallaa liggéey bu yaatu. Tey ñëpp a ngi déglu, foog naa ne ci dal ubbi nañu noppi ak xol yi. Fa tabaarakallaa, ñu leen déglu bu baax a baax a baax. Ñu ngi sant Yàlla di Cheikh Moussa Touré, ñu ngi lay sant di la ñaanal yow tamit. Aliou fi jógee léegi, suñu Adama Cissé mi nii, suñu rakk yi fi nekk ak mboolem taalibe yi. Yàlla na Yàlla leeral lii ci kanam ba xol yëpp fa tabaarakallaa sedd, ba nopp yi dégg lu xam ne alhamdulilahi moom la Ndiamé doon yekk ci xol. Kon asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp.
Jërëjëf Cheikh Modou, kàddu yi rafet na, bég nañ ci lool. Mu mel ni ubbil nga ñu jotaay bi ci ubbi bu am solo, surtout ñu xam ne am nañ occasion bu rare comme ni mu ko waxee. Li ci jaadu nag mooy li mu wax rek te mu dëppoo ak Alxuraan, te suñu sang bi daan ko firee ne bu ñuy ñëw ci jotaay yu mel nii, ni ñuy waajalee jëmm yi ci sol ay yére yu rafet, sangu bi ñuy laata sol yére, sangu, sol yére, diw parfum, diw suñu yaram, noonu la ñu war a waajalee suñu xol. Te loolu dafa am aaya bu muy fàttali rek, mooy wax naa ko léegi, mooy bi Yàlla wax ne wuyu si leen oote bi Yàlla, Ginnaaw bu ñu leen wooyee ci lim li ñu leen lim leen di jëriñ, waaye daf ci teg ne fa'lamu anna Allaha yaxulu baynal mar'i wa qalbihi. Mu mel nii ñu xam ne nag jotaay baa ngi fii, waaye Yàlla li ko gën a yitteel mooy li nekk ci xol yi. Bu ko defee nag taataan xol yi, ubbi xel yi ak nopp yi, loola lañ gën a soxla ci jotaay bi. Bu ko defee ñu ngi sant bu baax di jébbal kàddu gi comme niñ ko annoncé woon Cheikh Moussa Touré mi nga xam ne liggéeyam bu tàmbalee daaru, ndax ci ron sangam bu tedd ba Cheikh Moussa Cissé la nekkoon, ànd ak moom di liggéey ba jamono mu yebal ko mu ñëw Foundiougne, tàmbalee foofu ñun ñu am chance daje fa ak moom ba ci lañu mosee leer gi, mu bàyyee ko fa ñëw Dakar. Bi mu ñëwee Dakar, ci la ko ay taalibe yu bëgg Yàlla wuyu si ci woote bi. Loola mooy dox di dox, ñu samp cant gi Medina, def ko ay at, mu dem ba yaatu yaatuwaay boo xam ne ba gis ne war nañ koo mën a def ci barab bii moo gën a yaatu. Kon loolu yëpp bu amee ci liggéeyam la, moo woo nit ñi ñu wuyu si ko. Kon jaadu na ñu jox ko kàddu gi mu leeral lu bari ci lan moo waral woote bi, lan mooy kàddu Cheikh Moussa, ndax moom loolu rek la bëggoon. Bu ko defee kon sang bi ñu ngi lay jox kàddu gi nga defal ñu waxtaan. Bismillah.
Lii nag.
Wasalaatu wasalaam ala sayyidina wa mawlana Muhammad المنتقل الأخلاق والآلات السباعية القليل الأكرم ولا الحسن وعلى آله وأصحابه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أنت رحيم صمد الرحمن المؤمن المهيمن المنان اكفي البلاء وجملة الوباء وارزق إلى الأعداء كل داء. أنت رحيم صمد الرحمن المؤمن المهيمن المنان اكفي البلاء وجملة الوباء وارزق إلى الأعداء كل داء. أنت رحيم صمد الرحمن المؤمن المهيمن المنان اكفي البلاء وجملة الوباء وارزق إلى الأعداء كل داء. Mbokk yi, ñu wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di siyaare, di leen ndokkeel, di ci jiital ci nuyoo bi si Aliou Cissé mi nga xam ne moo fi jóge sànq, koy ñaanal Yàlla may ko wér, may ko tawfiq. Di nuyu it rakkam yi nga xam ne ñoom la fi bàyyi, Saada ak sëñ Moodu ak ñi leen féete ndaw. Ñu leen nuyu di leen siyaare, waaye di ko jàllale it ci ki nga xam ne mooy sunu xalifa, mooy Cheikh Alhaji Keba Cissé, ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér, te yéeneen ci liggéey bi Yàlla matal ko te ñu ànd ko moom. Di siyaare sunu xalifa général Sëñ Muntaxa Al Mbàkke yu ayyadahu Llaahu wa nasarahu, koy ñaanal Yàlla yàggal ko te barke te lim yéene liggéey Sëñ Tuubaa lépp dana ko matal te ñu ànd ko moom.
Di nuyu mbokk yi teew yëpp nag, di jaaraama it ko Yankhoba waxee, jëmm ji ñuy waxtaanee muy Cheikh Moussa. Te mu wax ci biir waxam ne kan mooy Cheikh Moussa, kan mooy dëgg lañu leeral te ñu gën a yee ñi nga xam ne moo leen yar. Fekkee jamonoom daan toog moom di dégg di gis. Kon mag ñooñu ñu ngi leen di siyaare, di leen ndokkeel ci jotaay bii tey. Gannaaw bu ñu siyaare njabootam tey, ku mel ni Ibrahima Cissé, da nga ne bu ci Maodo da nga naan sama wala mag ci ay xam te mu ngi ci jotaay bi, ñu ngi koy ñaanal baax. Ku mel ni Ibrahima Touré, Cheikh Moussa ko yar, Cheikh Moussa ñoom ñëpp Cheikh Moussa la, te mu ngi ci jotaay bi mu def. Ku mel ni sax Touré maa ñaan xam nañ ko, Cheikh Moussa ko yar, te ba mu daan ndaw la ànd ak moom. Xam nga ku dul Cheikh Moussa ba fii mu agsi nii tey mu dem kazaalika tam ci jotaay bi, ñaan ko Yàlla guddal fan tam wér. Kon ñii ay seede lañ ci liggéeyu Cheikh Moussa. Soo dee kon loolu xëy na dañuy ubbi rek, waaye dina am ay jëmm yoo xam ne bu ñëwee mën nañ ko gën a yaatal. Waaye ñu sant ñaar ñoo xam ne mën nga ñàkk sant ci njëlbéen bi, te it soxla seen ay kàddu muy kàddu yu seede, ndax ay nit lañ ñu xam ne xam nañ ni ay borom xam-xam lañu, te xam nañ ci ñoom njub, xam nañ ci ñoom maandu Yàlla, xam nañ ci ñoom lislaam seen wecc. Muy ku mel ni Cheikh Ahmed Tidiane bi tey Oustaz. Dama ko waxoon keroog na ko sa jëmm rek buñ ko gis mbaa ñu dégg sa kàddu, mbooloo moom day xam ne mbooloo la moo xam ne xam-xam a fay dox, dëgg fay dox, te borom xam-xam la te du yàgg. Ku mel ni Abdou Seck kazalika, doonte bokkuñ diina, parce que kilifa la ko xam ne ñëpp xam nañ te dëgg na tànkam ba daaw seeti Cheikh Moussa gis ko, seede ci moom seede yoo xam ne wax na ni góor gii de keroog ba ma daje moom lu mu gàtt gàtt lu fi ma toog maa ngi jëriñ ci kàddu yi ma dégg ci moom. Kon kooka am na loo xam ci Cheikh Moussa. Nag jotaay yu mel te mooy jotaayu Cheikh Moussa,